أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy bisu aljuma. Di ñaan Yàlla suñu Boroom mu nangul leen seeni jaamu, te it nangul ñu suñu jaamu ci barke Alquranul Karim. Waaye lépp luy rëcc-rëcc, lépp luy njuumte, Yàlla na ko Yàlla suñu Boroom moose jéggal bépp jaam bu mu mënti doon. Tey mu dimbalee ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko rek, mu nangu ko ci barke Alquran. Ma mel ni àjjuma bi ñu fi mujj, am na ci yenn tomb yoo xam ne waxtaane woon nañ ko ci lenn ci ay injustice yu am, te ñun ñëpp it xëy na ñu nangu ko. Ajuma bi jàll nag, Yàlla dogal ñu demoon ziyaare ji Tuuba, jullee fa aljuma. Loolu moo tax ba jullee wuñu woon fii aljuma. Waaye tey moom dinañ rek andi ay aaya yu gàtt rek ñu ànd jàngat ci tuuti, ndax waxoon nañ ne bu ñu góorgóorlu woon ci li ñu lislaam jàngal, kon danañu am li ñu tudde al insaanul kaamil, ba tax sax ixtilaafaat yi nga xam ne day am, maanaam wuute yu am ci suñu diggante, daanaka du dal di am. Ndax boo jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom la fi indi muy diine lislaam, nga xam ne rabbaaniya la, te rabbaaniya boobu maanaam nga xam ne Yàlla suñu Borom jaamu Yàlla rek a ko tax a jóg. Te rabbaaniya boobu bu amee, boo xoolee dafay nekk aalamiya, maanaam dafay daal di daj àdduna bi yépp. Te it bu xasee daj àdduna bi nekk sunnaniya, mel na ni kon benn wuute warut am ci suñu diggante boo xam ne dina indi benn jafe-jafe. Ba taxit kon bu ñu amee lu ñuy tudde mu jaddit, bu ñëwee li muy def dafay dellu ci rabbaaniya boobu, aalamiya gi. Bu ko defee kon benn wuute du dal di am suñu diggante. Kon mel na ni moo taxoon ñuy wax ne Alquranul Karim bu ñu ci doon dellu, dina tax kon diiney lislaam mel na war a mel, waaye dina tax ñu am al insaanul kaamil, mooy nit boo xam ne mot na ci jikko, mot na ci xel, mot na it ci doxalin bu baax a baax. Tey nag dinañ jël ay aaya yoo xam ne dafay dellu ci dimbale ci yoonu Yàlla, maanaam al infaq fi sabilillah, ndax loolu dafa am solo. Solo si mooy al infaq fi sabilillahi boobu dafa am lu mën a jural jullit bi lu baree bari, waaye dafa am lu mën a jural société bi lu baree bari, waaye dafa mën a am lu jural islam ju lu baree baree bari. Ndax Yàlla souvent buy wax ki gëm tey julli du yem foofu, mel na ni da ciy teg léeg-léeg dimbalee. Loolu mën ngaa xool boo demee ci njëlbeenu Baqara, Yàlla suñ Borom moo ngi fay wax ne alladina yuminuuna bil ghaybi, maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm li fàddu, waaye nag wa yuqimuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Kon nga gis ne dafa boole ñett yooyu noonu, maanaam ñi nga xam ne dañuy am dëgg-dëgg njub, am dëgg-dëgg ragal Yàlla, ñooñee kat mooy ñi nga xam ne dañoo gëm xaybu, maanaam gëm yi ñu leen di wax ci yonent yi, gëm li ñu leen di wax ci Alquranul Karim, li ñu leen di wax ci malaaka yi, gëm bis penc ak ya ci aju, maanaam daal li yonent bi jàngale ñu leen koy wax te gisuñ ko, gëm nañ ko ngëmin gu wër. Waaye ñuy taxawal julli na mu ware, waaye du ñu yem foofu, dañuy jël seen alal di ko def ci maanaam yoonu Yàlla suñu Borom. Kon loolu mel na ni dimbalante lu am solo la, te dimbalante googu suñu koy def ci suñu diggante dafay yokk bu baax a baax ak bennoo, Dafay yokk it bu baax a baax, maanaam soppante gi nga xam ne xol yi dañ koy soppante. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye ab jullit waruta am pas-pasu di lekk ba suur, di naan ba màndi, mook ak njabootam, am ay moroomi dëkkandoom yoo xamante ne nii ñoo ngi ci wetam, waaye ca dëgg-dëgg ñoom suñu añee duñu reer. Kookee war naa xoolaat boppam, ndax bu doy doxalee noonu mel na ni ca dëgg-dëgg rek ak njullitam des na. Parce que damay faral di wax lu bari ne ak njullit wala ak gëm Yàlla, ñun dañ ko teg rek ci julli ak woor. Loolu lu rëy la ci, waaye nag du dëgg-dëgg lislaam. Loolu du dëgg-dëgg lislaam kese, ndax li ngay xamee loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na maanaam ay at te Yàlla waxu ko julli leen, waxu ko woor leen, waaye nag ay jikko yu rafet la ko doon jàngale la ko. Moo tax sax ci yenn ci wax yi ñuy wax ne moo ko wax, yi ñuy wax ne moo ko wax, wax yi ñuy wax ne moo ko wax, bu ñu xoolee bi muy wax li tax Yàlla yónni ko, waxul ne dañ ma yónni ngir ma jàngal leen julli, waxul ne daf ma yónni ngir ma jàngal leen woor, waxul ne daf ma yónni ngir ma jàngal leen aj Màkk, waaye am na fenn foo xam ne dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq, maanaam dañ ma yónni ngir ma mottali ci yéen jikko yu rafet yi. Jikko yu rafet yooyu nag bokk na ci ni nga jàppe sa bopp, nga jàppe ko mbooleem keneen ku dul yow. Ni nga jàppe sa bopp nag bokk na ci doo xiif, doo rafle, sa njaboot duñu xiif, duñu rafle, bu ñu feebaree faju fañ war a fajoo. Kon mel na ni jullit bu nekk pour mu am makaarimal axlaaq bokk na ci muy dimbali ay moroomu jullitam nam leen war a dimbalee, waaye sax mu génn jullit comme moom, mu egg ci di dimbale doomi aadama, waaye sax mu génn ci doomi aadama, mu egg ci dimbale lépp luy mbindeefu maanaam Yàlla suñu borom. Moo xam aw fas bu mu yor ci kër gi la di ko toppatoo comme ni mu war ko toppatoo, moo xam leneen lu mu yar ci kër gi la di ko toppatoo nu mu ko war a toppatoo. Ndax bu weesoo dimbalante gi, ñooñu dafa am ay àq yoo xam ne dox na ci diggante. Ba noppi it bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne moo tax Yàlla suñu borom yónni ko, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, waaye illa rahmatan linnaas. Rahma googu di yërmaane nag, boo xoolee ajuwut ba tey, nekkul ne julli gi ak woor gi rek moom moo koy def, parce que loolu lu tuuti la, parce que kii julli boppam lay julli, kii woor boppam lay wooral, moom dong lay concerné. Waaye nag kon buñ ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërmaane googu kon ba tey mel na ni bokk na ci jullit bi nga xam ne am na yërmaane ci xolam, jullit bi nga xam ne am na ragal Yàlla ci xolam, warut a gis benn yoon mbindeefum Yàlla suñu borom di xiif wala muy mar wala mu feebar war a faju. Te it rawatina ab jullit boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ dafa waxoon ne jullit ak moroomum jullitam dañoo mel ni rek ay cër, benn bu ci metti rek la ca des, maanaam beneen cër ba ca des daf koy yëg. Maanaam nit ki léeg-léeg loxo bi dina metti, loxo bi kese di metti, waaye tànk yi du mën a noppaleeku, gis nga muy jaabante waxtu wu nekk, du mën a nelaw, bët yaa ngay tey sonn, maanaam lu ci nekk rek gis nga ne kon benn cër bi am problème muy loxo bi yóbbaale na yeneen cër yëpp. Kon ñu ne jullit bu nekk ak moroomum jullitam noonu la war a mel. Waaye ab jullit warta gënal tabax ay soto yu rafet, maanaam ay kër yu rafet, jënd ay oto yu rafet, bàyyi ay jullit ni ñoom ñuy xiif di dee ci xiif. Loolu musiba la, te ñun ñëpp gis nañ ne ñi ëpp ci ñiy dee ci xiif daanaka ay doomi jullit lañ. Kon mel na ni jullit bu nekk su fekkente ne njullit gi muy woote dëgg la ci moom, li gën ci moom mooy mu fexe tey ba bu amee 3 kilo yi ceeb war a togg benn bi denc ñaari suba ak ginnaaw suba. Li gën moom mooy ñaar yooyee mu séddale ko ñi nga xam ne amuñu lu ñu togg tey. Ndax loolu maanaam bu weesoo sax njariñal dimbalante gi ci nekk te dinañ ci wax, waaye li ngay denc ngir suba wala ginnaaw suba xamuloo sax ne ndax di nga fekke, maanaam ndax sama kàddu gii may wax man dina daanu wala déet, xamuloo ndax di nga noyyiwaat, xamuloo ndax di nga fekke suba ba ngay denc loo xamante ne nii maanaam dafa jëm suba te gis yeneen jullit yuy xiif. Te ne nañ Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu daan na wax ne Yàlla suñu borom daal nañu xam ne Biir bu mu xar rek, maanaam gémmiñ bu mu xar rek, dana ca def lekk wala mu def ca suuf. Loolu waxin la, waaye gis nañ ne képp kuy doomi aadama rek, Yàlla suñu Boroom dana la taxawu. Kon war ngaa fexe ba li ngay am di ko denc ci ay banque, wala ngay xalaat kañ ak kañ nga ko war a jëfandikoo, wala ay kër wala oto yoo ci defar, nga bàyyi ci xel doomi jullit ñi nga xam ne ñu ngi dee ci xiif, nga bàyyi ci xel doomi jullit ñi nga xam ne ñu ngi dee ndax ñàkki ordonnance, nga bàyyi ci xel doomi jullit ñi nga xam ne ñu ngi dee ci géej gi ndax bëgg lu ñu dundee. Kon loolu mel na ni lu mat a bàyyi xel la. Ñu xam ne lislaam nekkut julli ak woor rek. Li tax ngay xam loolu, boo xoolee waxoon nañ ko, boo jàngatee li tax Yàlla di ñu woorloo, maanaam nekkul ne dañuy woorloo rek ngir xiif wala mar, waaye objectif bi lan la? Ndax boo xoolee dafa wax ne Yàlla suñu Borom mu ngi wax ci Alxuraan ne: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Maanaam yéen jullit ñi, dama leen a woorloo. Woor gi nag du ngir ngeen xiif, du ngir ngeen mar, waaye déedéet, dama leen a woorloo ngir ngeen jële ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla googee nag mooy egg ci xol bi dafay set, xol bi dafay sell, xel mi sell, ba yow dootoo gis ab bàyyi ma sax buy xiif ak a mar, rawatina ak jullit boo xamee ne wóor na la ne bu añee du reer, te yaa ngi dëkk ak moom ci ay, maanaam dend ak moom dëkk ci ay soto, moom bu añee du reer, wala sax yow yaa ngi dëkk ci ay lu mot ay soto yoo xam ne ay këri kër yoo xam ne yaa ngi ko tabax, yii yaa ngi ko luye, yii yaa ngi ko tëj rek, defoo fa dara lu dul jëmbat fa ay garab, yii yaa ngi fa dugal ay xaj ci ñenn ñi, yii yaa ngi fa dugal ay xar, te am na benn jullit boo xam ne mu ngi ci sawet, wóor na la ne buy taw day jël ay paan. Ñun ñu bari gis nañ loolu, day jël ay paan taataan. Ndax lan? Néegam mu ngi tooy. Ndax lan? Njabootam ñu ngi dankaloo ci benn béréb. Ndax lan? Dooleem bëriwul. Kon yow mi wax ne ab jullit nga dëgg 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 dëgg, ba pare nga di ko seetaan ci loolee, sa jullit mel na ni mot naa seetaat. Ndax lislaam moom dañu wax ne innamal muminuuna ixwa, kon nag fa aslihu bayna axawaykum. Yéen jullit ñëpp daal ay mbokk ngeen, na ngeen fexe ba mbokk googu ngeen dëggal ko te yéwénalante. Kon nag mel na ni loolu yi nga seetaan sa mbokkum jullit muy sonn, di xiif, di mar, maanaam di dee ci ñàkk. Kon mel na ni bu fekkee yow da ngay woote dëgg-dëgg jullit nga, a Yàlla de moo xam ki nga xam ne moom mooy dëgg dëgg jullit, waaye li ñuy jàngale ci lislaam moom yow doxale woo noonu ci ak jullit. Kon loolu mel na ni lu mat a bàyyi xel la. Tey jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla dafa am solo lool, ndax boo xoolee Yàlla daf koy lëkkaleeg yi ëpp doole léeg-léeg. Inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaat, waaye nag wa anfaqu mimma razaqnaakum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabur. Maanaam ñi nga xam ne dañuy taxawee téere bi Yàlla bi, loolu kon mel na ni lu mat a bàyyi xel la, ñu góorgóorlu ci jàng, góorgóorlu ci njàngal njaboot gi, waaye it fexe ba ni nga xamante ne nii noonu lañ war a taxawee julli, ñu fexe ba di taxawee noonu dëggi-dëggi maanaam julli, boole ca nag jël suñu alal di ko def ci yoonu Yàlla. Wax na alal def ko ci yoonu Yàlla gi, dañ ko jàpp ne mooy tabax daara, mooy tabax jàkka, mooy tabax jumaa. Loolu njuumte la. Léeg-léeg sax boo defee li ñuy tuddee xiyaas ci lislaam, da ngay gis ne dinañ ñëw di tabax fenn jumaa, fekk jumaa jooju moment yi ñu koy tabax dafa xaraam, te ñi koy tabax seetluwuñ loolu. Loolu nag xëy na mën naa doon lu maanaam bees ci sa nopp, waaye xam nga ne fi nga ñëw di tabax jumaa joo xam ne ay millions la, wala ay milliards la, wala ay junni, te fi nga koy def jullit ña nga préparé ñëw julli si fa, am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Kon mel na ni ca dëgg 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 dimbale woon ñooñee ci ceeb, dimbale woon leen ci dund, fexe seeni doom am fu ñu liggéeyee ba di leen dimbali, moom moo gënoon kon jumaa joojee ngay tabax, moo gënoon daara joojee ngay tabax. Ndax na nga xam ne nit ki kat bu xelam dalut ci njabootam, xelam dalut ci ab dundam, munoo fexe ba ak ay julleem wala ak wooram mu def ko nam ko war a defe. Ñun ñëpp xam nañ ne nit ki su fekkee dafa néew doole, xalaat ne suba kat moom bu yeewoo, maanaam mu ngi xalaat fan lay jële dépense, kon kooki kenn xalaatu mu fanaanee naafila, déedéet, parce que xel bi yëpp moo ngi fan lay jële dépense suba. Yow mi den nag yow moom nag mënoon nga ko teggil loola, parce que mënoon nga koo jox dépense at te du la wàññi dara. Ñun ñëpp gis nañ ay julliti julliti jullit yoo xam ne bi ñu deewee, bi ñuy évaluer li maanaam li ñu fi bàyyi ngir miraas leen, Seeni njaboot maanaam dañuy tojante bopp daanaka ba ilaa yawmi diin, parce que dafa nekk ay milliards wala ay millions yu baree bari, te ñoom yeen ñooñee nee nañ woon ay jullit lañ. Te jamono ñuy rënk loolu ci banque yi, moo xam yi nekk Sénégal, moo xam yeneen banque yu nekk ay bitim réew, daan nañ gis ay doomi jullit, mën nañ doon sax seeni mbokki dëkkandoo, mën nañ doon sax seeni mbokki deret, ba pare ñu di leen seetaan ñuy xiif, di mar, di dee, ñu rënk loolee ci maanaam banque yi, jàpp ne loolee ngóora la, buñ ci génnee tabax ci benn jumaa, fekk jumaa joojee sax mën na nekk lu leen di fitnaal ëllëg yowmal xiyam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon jullit dafay dimbali doomi aadama, rawatina nag ak mbokkum jullitam, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te dimbali googi dañu wax ne kiy dimbalee ci yoonu Yàlla na xam ne dafay am commerce boo xam ne du perte. Commerce ñu ko miin mën xam nañ ne mun nga gagner bénéfice, mën nga perte, waaye ki jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla moom amul benn pertement boo xamante ni nii maanaam daf koy am. Te boo xoolee, boo demee ci Alquranul Karim, Yàlla mu ngi wax ci ñuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, dafa wax ne: Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, waaye nag wallahu yudaa'ifu liman yasha. Maanaam ki nga xam ne dafay jël alalam, comme jamonoy nawet neex naa misaal baykat, ki nga xam ne dafay jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla day mel ni baykat bi nga xam ne dafa taw, mu daal di jël tuuti dugub daal di dem jiw ko, Yàlla dogal maanaam pepp bu nekk génne benn gittax, gittax bu nekk génne lu mot ay gubi gub, gub bu nekk génne lu mot ay téeméeri pepp. Ba ci kanam mu ne déedéet sax, Yàlla suñu borom mën na ko ful lu ëpp lool, te bu koy ful duy compter naan la benn yoon, ñaari yoon, day jël rek ab jalu ab jal naan la lii lépp daal man Yàlla suñu borom maa la ko fayee ci aw yi. Comme jullit bu nekk war na bàyyi xel alalam di ko def ci yoonu Yàlla. Waaye nag suñu waxee yoonu Yàlla, comme li ma wax léegi, ñun ñëpp dañuy jàpp ne mooy tabax jumaa, mooy tabax daara. Déedéet, loolu lu néew la ci yoonu Yàlla, loolu du dara sax ci yoonu Yàlla, parce que tey boo xoolee buñ la jàngalee maanaam diggante jumaa ak jumaa fi ñu koy war a tabax, da ngay gis ne ñiy jàngalee l'islam ñi ëpp ci ñun, su ma ko mënee waxee noonu, wala ñiy tabax jumaa wala ñiy tabax daara, foofee ñuy tabax jumaa léeg-léeg l'islam day lank ngir ñu tabax fa jumaa. Kon day mel ni jumaa jooju ñu tabax xëy na mën naa am alal jooju mënoon nañ ko dimbalee nit ñi, mën naa am tabax boobu ñu koy tabax concurrence boobu moo tax, comme ni ngeen koy déggee, jumaay nangam, jumaay nangam, jumaay nangam, parce que jumaa joo xam ne digganteem ak beneen jumaa mutut sax ay meetar, maanaam jumaa day nekk fii nga dox lu mat daanaka du mat sax 100 meetar nga gis beneen jumaa. Loolu ñun ñëpp xam ne ni ñuy jàngalee lislaam jàngalee wuñ noonu ne noonu lañ war a taxawale ay jumaa. Gàtt gàtt jumaa yi war naa soree, maanaam lu xaw a yaatu. Léegi nag kon alal jooju ñuy def ci jumaa yooyu, te jumaa joo ci dem li ci ëpp maanaam ay genn wàllu sàppe rek ñoom ñoo fay nekk, te ñi fay ñëw am na ñoo xam ne li tax julli si wuñ mën naa am xalaat dépense suba moo tax, li tax julli si wuñ mën naa am néew doole moo leen jàpp. Kon jumaa joojee mabboon ko jël alal jooju dimbalee ko julli ci moom moo gënal Yàlla suñu borom, moom moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo taxoon gis ngeen ne yonent bi yitteem jëpp moo doon fexe ba jullit ñi naka la ñuy def ba génn ci ñàkk, parce que jullit ñi buñ génnee ci ñàkk rek lépp lu leen lislaam digal rek dañ ciy taxaw. Te ñun ñëpp gis nañ ne ci jumaa ji ñi ci ëpp dañuy yeex a julli si. Bu ñu jàpp ne ñàkk a fonk lislaam moo tax, déedéet. Bu ñu jàpp ne xëy na ñàkk a xam moo tax, déedéet. Waaye tey ki nga xam ne mu ngi ci toolam jëmbat jaxute, wala mu ngi ci toolam jëmbat basante, wala mu ngi ci toolam jëmbat tamaate, te loolu la yaakaar bu feebaree faju ci, loolu la yaakaar bu amee tout tànk ngénte ko ci, loolu la yaakaar tey dundal ci ak njabootam, loolu mënu ko bàyyi ginnaaw léeg-léeg di dem feneen, donte julli ak woor moom moo ëpp doole loolu fuuf. Waaye dama la bëgg a wax rek ne su fekkonte ne ñooñee di sonn, dimbale nañ leen dimbalin goo xamante ne ni maanaam lu mu gàtt gàtt moom xam na ne bu doomam feebaree bu demee hôpital maanaam ordonnance ba moom dina ko mën a jënd. Kon xëy na du sonnee noonu ba julli di jot, daanaka dernière heure yi lay ñëw julli si àjjuma ak àjjuma ni mu fooree. Kon mel na ni ñun jullit ñi war nañu bàyyiwaat xel naka la ñuy dimbalantee, war nañ bàyyiwaat xel naka la ñuy doxee ci àdduna. Xam ne ak l'islam du wax ju bari, l'islam du julli ak woor kese, ma répété waat ko, waaye l'islam li ci Yàlla gën a bëgg mooy xol bu rafet. Gis ngeen ci alxuraanu karim, mel na ni mus naa ko misaal, Yàlla daf ñuy wax ne yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallaha bi xalbin salim. Maanaam bis dina ñëw Yàlla du lijjanti doom, du lijjanti alal, du lijjanti dara, mais xol bu rafet lay lijjanti.
Xol bu rafet nag, comme ni ma ko waxee léegi, bokk na ci nga fexe ba saay soo gisee ab jullit yittewoo la, nga taxaw ci, maanaam naka ngay def ba dimbali ko. Waaye ñun ñëpp kuy faral di dem hôpital, léeg-léeg da ngay gis nit ñu yor seen ordonnance toog ci buntu hôpital bi di gis ku leen, maanaam di sàkk ku leen dimbali ngir ñu mën a jënd ordonnance boobu. Wala nga gis nit koo xam ne dafa am feebar waaye munuñ ko xool ndax lan? Am njëgu ticket. Te ñun ñëpp mën naa am tey, moo xam njiit yi nga xam ne ñoom ñoo tax loolu am, wala médecin yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk koo seet ndax jëndut ticket, wala sax jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy romb foofu di ko seetaan. Koo ci waxoon nag sa jullit des na, mën na joteeg yow, mën na jàppanteeg yow ba ngeen egg ci yoon. Te ca dëgg-dëgg, boo toppee sart yi tax ñuy wax ne kii dëgg-dëgg jullit la, xam nga ne ki seetaan kooki noonu yi ak njullitam des na. Kon ñun nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax te góorgóorluwaat ci dimbalante te Yàlla tax, te ñu xam ne jullit li mu am moomu ko moom kese. Loolu ni nga koy xamee moo tax gis nga ne su demee sax ba desul dara lu dul faatu, alalam ji du sañ a maye lépp, déedéet, parce que moomu ko, am nañu ko war a donn, te ñooñee ko donn ëllëg yow maam luñ ci def rek Yàlla mën na ko jural ay mbugal. Kon denc gu metti gi nañu ko wàññi tey di dimbalante, ndax jullit ñi sonn nañ sonn bu jéggi dayo, tey ñiy woote woo ay jullit bëri nañ alal, bëri alal bu jéggi dayo. Ñaar yooyu nag warutoon mën a ànd, maanaam ñiy woote ne ay jullit lañ yore alal ju baree bare ba pare ñiy woote ne ay jullit lañ di dee ci ñàkk, loolu warutu woon a mën a ànd. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko fi andi woon mooy mbokkale doomi aadama yépp, waaye rawatina nag ñi nga xamante ne nii dañu gëm te nangoo jëfe ngëm googee. Kon ñun nañu góorgóorlu ci dimbalante te xam ne maanaam intérêt bu ñu banque mën a tegal ci alal ji ñu fa denc, bu ñu fa dencee million mu dem ba at, moo xam dafa nekk 2 million, 3 million wala million genn wàll, lum ci mën a doon, nañu xam ne lañu ci Yàlla suñu borom di tegal ëllëg yawmal xiyaam moo ëpp doole. Ndax Yàlla wax nañu ci alquranul karim ne falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Ñi nga xam ne dañu gëm dëgg-dëgg gëm te jël seen alal ji di ko def ci yoonu Yàlla, nañu xam ne ñooñee kat am nañ ci Yàlla seen borom maanaam yool boo xamante ne ni yool bu jéggi dayo. Te am na fu muy waxee sax ne ñooñu wala xawfun alayhim wala hum yahzanun, du ñu am benn tiitaange ci àdduna, waaye du ñu am benn tiitaange ci àllaaxira. Kon ala kulli xaalin daal, ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci maanaam dimbalante te Yàlla suñu borom tax rek, te ñu moytu denc gu metti gi, ndax bu ñu deewee rek fi lañ koy bàyyi. Te Sëñ Tuubaa daan na wax ci Nahju Xadaayil Xaaj daal ne li nga xam ne boo deewee da nga ko fi bàyyi, ana luy solos yow jullit bi nga di ci nay? Loolu moo tax ñu daa wax ne moom amutoon poos, loolu moo tax ñu daa wax ne daawul denc, ndax lu ñëw rek day jël ne dafay jël loolu delloo ko ci Yàlla suñu borom. Waaye gis nga, bokk na ci li ko ci Yàlla fayee fii ci àdduna tey, ñi ëpp ci yéen ku ci gis ku sant Mbàkke day summi dàllam, summi mbaxanaam, sukk ci suuf, xool la nekk ci poosam jox ko ko, léeg-léeg sax mu xeeb ko daw wuti leneen lu mu ca dolli. Kon nañuy jël suñu alal def ko ci yoonu Yàlla suñu borom. Te Yàlla daf ñu wax ci alquranul karim ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla aqartani illa ajalin xarib fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Maanaam di leen jël seen alal ngeen di ko def ci yoonu Yàlla balaa leen dee di dikkal, ngeen di wax ne Yàlla ak a neexoon nga bàyyiwaat ma fi diir bu gàtt, ma góorgóorlu jël sama alal def ko ci yoonu Yàlla, saraxe ko ndax ma bokk ci ñu baax. Waaye nag bu boobaa ñu wax la ne ah, loolu day wéy na, muñal rek te xool boo eggee ëllëg yowmal xiyaam naka nga koy lijjantee ak sa borom. Kon nañu bàyyi loolu xel. Te jullit bi dërëm bu nekk nee nañ fi mu ko jëlee dinañ ko ko laaj, ci li mu ko def dinañ ko ko laaj. Kon nag buñ la koy laaj rikka waay ne fekk nee nga ne man de fekkoon naa jullit bi am problème ordonnance ma jëndal ko, fekkoon naa jullit bi doomam am problème mu matériel bu mu jànge ma jëndal ko ko, fekkoon naa jullit bi ay néegam di senn nawet ma dimbali ko ci, fekkoon naa jullit bi ñàkk dépense tax soxnaam bëggoon a dem ma dimbali ko ci. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Te boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa mu ngi ñuy wax ne doomi aadama bu faatoo li muy gën a bëgg bokk na ci, dafa wax ne wa argabul ashyaai lil amwaat raddun ila dunya ma al xayaat walaw suwayxatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in xafalu. Maanaam ñii faatu ñëpp, Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, Soo leen fëggoon ci bàmmeel laaj leen luñ gën a bëgg, dañ naan xanaa Yàlla delloo si leen àdduna, donte sax dañ fiy def diir bu gàtt, ñu daal di xool nu ñu def ba def ci lu baax. Kon ñun ñu ngi fi di dund, mën naa am balaa ngoon man mën naa faatu, mën naa am balaa suba keneen mën naa faatu. Waaye kon li ñu jot a am ci suñu poos, nañ ci dimbalante def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Jullit ñi sonn nañ sonn goo xamante ne ni foo ko takk weesu na, te ñenn ci ay jullit ñu ngi téye ay milliards yoo xam ne da gàtt gàtt. Am na ci jullit ñoo xam ne bu ñu duggoon ba ngaa tey mën nañu fexe kër gu nekk am 5 million te du leen wàññi dara. Te li ëpp ci village bi, xam nga ne kër gu ñu fi dugaloon 5 million mën nañ ci, maanaam mën nañ ci dund daanaka 3 at te du jeex. Loolu yi kon mel na ni jullit ñi war nañoo xoolaat bu baax a baax seen taxawaay, war nañoo xoolaat bu baax a baax seen doxalin, te xam ne l'islam du coow lu bëri, l'islam du fii laa far, l'islam du nii laa mel, l'islam du nii laa sant. Waaye dëgg-dëgg jullit yaa ngi koy maanaam amee ci say moroomi jullit. Moo tax Yàlla doon ñu wax waxtu nekk ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Maag yow nag mënuñoo jàpp ci genn buum, te jàpp giñ jàpp nga won ne ne dëgg la, da nga maa bëgg a sauver, gis ma man may lab, nga mën a xëcc buum gi ma dellu siwaat, nga bàyyi ba ma lab, ngay wëlbatikuwaat ne ñoo bokkoon pas-pas. Loolu xel mu sell rek nangu ko, waxantuma la ak ay teg ci lislaam. Kon nañu delloo siwaat suñu xel di dimbalante bu baax. Boo amee dugub, kee jeexal na dugub, bul xalaat ne balaa nawet, balaa dugub a ñor, est-ce que du ma jeexal? Dimbali ko rek, mën naa am Yàlla ngi lay indi yeneen yeneen xéewal. Waaye nag bu ñuy tudd dimbalante, bu mu tax gone yi yaafus, ñàkk jom, di xaar ndimbal, déedéet. Nañu takk góorgóorlu, jéem a liggéey. Bu ko defee Yàlla suñu borom wax na ne sama jaam bi fu mu ma séentu rek laa koy fekk. Kon nañuy góorgóorlu di jéem a taxaw, jéem a liggéey. Bu ko defee Yàlla mën nañu dimbali. Waaye ñuy dimbalante rek te Yàlla tax. Ba ci sax boo amee suuf, ab tool boo nar a booyal, am ko amul fu mu bay, bul yaakaar ne boo ko joxee déwén da cay taq. Jox ko ko rek mu bay. Même bu ca taqee it, ëllëg yowmal xiyaam na nga xam ne maanaam bu xësee faatu laa bëgg a wax, mën naa am sax tool boobu mu takkoon duñ ko fa denc, waaye dañuy dem ba Touba wala Tiwaawoon wala Njaareem wala feneen, gas fa loo xam ne sax motul 2 meetar, meetar ak genn wàll, ñu daal di ko ci xaj xajal ba mu dugg ca. Kon ana suuf sam doon xëccoog yow? Kon nag tane ko, jox ko foofa mu bay. Même bu ca taqee, ëllëg yowmal xiyaam sax foofa duñ ko fa denc. Te it bu ca taqee, suuf soosa mooy wëlbatiku daal di koy lekk. Kon dañuy dimbalante te Yàlla tax, dañuy jàppalante te Yàlla tax, te ñoo xam ne jullit ñi suñ jàppalante woon ñoom ñooy ëpp doole, parce que bañ ko daan def ñooy ëpp doole. Waaye fi mu ne nag ñoo gën a néew doole, parce que ku ci nekk da ngay xëcc jëmale sa côté. Loolu nag musiba la jural l'islam boo xam ne l'islam day gën di néew doole. Kon man ak yéen nañuy marché di xool ku ci nekk ki nga tane nga jàppale ko rek te Yàlla tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Amiin, amiin barke, amiin barke Alxuraan, amiin barke Alxuraan, amiin, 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 jërëjëf.